Ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñii ci dunyaa jaaratullaahi. Budul ko nag rawdatub maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jànnatallaahi. Budul ko nag rawdatub maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jànnatallaahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, niñ leen ko dige woon rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen télévision Al Mouridiya ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp tamit ci rajo bi ci 95.6 FM, ñuy continuer rek li nga xam ne moom mooy waxtaan yi ci bërëb bu sell bi nga xam ne si moom moo di Poroxaan, dend ak fi nga xam ne moom mooy bërëb bi nga xam ne fi la tëdd di noppaliko moom soxna Jaariyatullaahi mu Cheikhul Khadim. Mbooloo yi nag jóge fu nekk rek ngir ñëw ànd ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom lañ koy sargale, muy li nga xam ne mooy màggalu Poroxaan édition 2020. Ci waxtaan yi nga xam ne si moom la ñuy amal ba tey, guddi gi gën di sori ndànk-ndànk, ñuy wéyal li nga xam ne moom mooy suñu ay waxtaan. Ñu ànd nag ak Serigne Saliou Mbacké, moom it mu bokk ci ñi nga xam ne si rek danañu indil ay yenn ci point yoo xam ne bëgg nañ mbokki taalibe bi xam ko bu baax a baax, ndax luy am solo la, ndax nit boo jógee di ko fekk ji, di fa sàkku ji aw yiw, war ngaa xam ki ngay fekk ji ku mu doon, war ngaa xamit nan nga war a comporté woo boo yeggee ngir la ngay wuti nga mën koo am. Waaye bërëb ba nga jëmit war ngaa xam lan la yittewoo ci ay teggi nag yu ni mel. Su ko defee yooyu yëpp nga ngànnaayoo ko, dana tax la ngay wut mën a yomb lool, dana tax it mu mën a jàppandi lool. Kon ñu bàyyi ko mu nuyoo. Asalaamaaleykum sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, Mbacke Balla.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, fuñ ci mën a nekk di topp seen télévision bu tedd bi di Al Mouridiyyah, di télé bi Sëñ Tuubaa, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Sëñ Modou, ñu ngi lay delloo siyaare bu baax te di leen nuyu bu baax a baax.
Waaw kay, may bëggaat bu baax a baax ci bokk ak yow plateau bi, di siyaare waale yëpp mboolem njabootuk Cheikhul Khadim gi yëpp, waaye njabootuk sëñ Maam Mor Jaara yëpp, di ci xalaat ki nga xam ne moom mooy xalifa tey di Serigne Abdoulaye Mbacke moom sëñ Modou Mahmoud, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Sunu xarit bi it Serigne soxna Maam Penda Mbacke nga xam ne sama yaay la, mooy it maa koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Sama yaay yaakaar naa ñëw na moom ba siyaare ba delluwaat, ñu koy nuyu di ko siyaare. Sëñ Maam Mor Mbacke it sunu xarit la, ñu koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax, moom sëñ Abdoulaye yàllaay buur. Sëriñ bi, xam naa kon dañuy daal di dugg rek ci buntu bi nga xam ne moom la ñuy ubbee waxtaan bi, mooy soxna Jaara Yitullaahi mi nga xam ne moom la ñëpp fekk si tey. Naka la ñëwee ci kër Sëriñ Mor Anta Sali, ak bi mu ñëwee ban situation la fi fekk ci daara ji?
Waaw kay, baarakallahu fiik Sëriñ Modou ci nuyoo bu tedd boobu. Ñu ngi ñaanal sunu waajur woowu bu baax, sëñ Abdoulahi Mbacké Mahmoud, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal bu baax ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mooy mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp. Laaj nga laaj bu am solo lool, boo xam ne dafa toll ci jamono adduna xam ko. Ndax li tax dafa toll ci jamono adduna xam ko, dafa bëri njàngat ak njëriñ yu ci ne yoo xam ne jot nañu tasaare ko ba nit ñi xam mag ñi liñ daa jëflante ci lu baax.
Dëgg la.
Ndax dafay lu tumuranke loo xam ne ñaare boo nee benn doone ñaar wala doo àgg ci juróom.
Dëgg la.
Ci ak ñëwinam ci barke sëñ Mor Anta Sali. Xam nga sëñ Modou, kilifa yi dañoo mag ñi dañoo baaxoon lool. Rawatina Xaadim Mor Anta Sali.
Dëgg la, wallaahi.
Boo demee ci Minanul Baay Xaadim, Cheikh Mahmadul Basir tagg na ko fa xeetu tagg yu yéeme. Wax lu baree bari ci jikkoom, ci nu mu mënee woon a jaamu yàlla, ak nu mu ragale woon yàlla, ak nu mu bëree woon xam-xam, ak nu mu maandoo woon, ak nu mu mënoon a jëflanteeg nit yëpp.
Waaw.
Ngir jariñ leen ci xam-xamam.
Dëgg la.
Ak nu ko niti àdduna yi dëgmale woon it, ngir yaakaar ko ci xam-xam, ngir mu di leen ci dimbale ak di leen jubanti.
Dëgg la.
Kon ñëw sëñ soxna Jaaratullaahi ci kër sëñ Mor Anta Sali, mi ngi soq ko nag ci soxna su tedd.
Waaw.
Muy soxna Anta Ndiaye Mbacke.
Ci moom la soqi ko.
Ci ak ñëw soxna Jaara, mi ngi soqi ko ci soxna Anta Ndiaye Mbacke.
Loolu mat naa leeral de sëñ.
Loolu moo tax ma ne la.
Waaw.
Dafa ba pare nam ci soqi ko sax moo gën a doy waar.
Waaw, ndax soxna Anta Ndiaye Mbacke, sëñ Mor Anta Sali ko yoroon.
Waaw, sëñ Mor Anta Sali ko yoroon.
Waaw kay.
Da nga ñëw ma leeral la kuy soxna Anta Ndiaye Mbacke ba pare.
Waaw kay, waaw, bismillah.
Ndax ñu bëri dañ koo jàpp ne Anta la tudd, sant Ndiaye.
Waaw.
Déedéet. Xasta Waalo la tudd.
Waajuru soxna Jaara muy soxna Asta Waalo lañ ko tudde.
Ah.
Moom lañ ko tudde. Ñaareel ba it Mbàkke la sant. Ndax maam Ibrahima Awa Ñang moom maam Maara may baayam.
Ah, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon Asta Waalo Mbàkke la tudd.
D'accord.
Li gën a siiw nag ci nettali mooy waajuram wu jigéen dafa daa am ay doom ñuy dellu.
Ah, d'accord.
Jamono yooyu lawbe yi am na ci ñoo xam ne dañ daa wax buñ ma dee wooyi turu sàngam dana dund, dana gudd fan.
D'accord.
Moo waral ñu di ko wooyee Anta Ndiaye. Waaye Asta Waalo la tudd.
Asta Waalo.
Ndax doomi maam Ibrahima Awa Ñang la, moom maam Maram.
Dëgg la.
Kon bàjjeni soxna Jaara la.
Dëgg la.
Yaayam la it nag. Ndax soxna Jaara, soxna Asta Waalo, Ahmadou soxna Buso, maam Maram.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ci boppam it, Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa, maam Maram.
Maam Maram.
Kon da ngay gis ne Maram mooy keno gi nga xam ne lépp fa la dellu. Soxna su tedd soosu ma la tudd nag muy soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Mooy waajuru sëñ Gaawaan ak sëñ Afe Anta ak soxna Faati Anta.
D'accord.
Dafa doonoon ku sell, jigéen ju baax, ju mën a jaamu Yàlla te ragal Yàlla.
D'accord.
Moom sax li ak ñëwam li jiitu biir kër sëñ Mor Anta Sali.
Waaw.
Dañoo wax ne du moom la sëñ Mor Anta Sali waroon a denc. Moo tax ma ne leen am njàngat da cee ne moo xam ne dañ ko war a tasaare ci àdduna bi.
Waaw, mu bare bare. Waaw.
Ndax dafa am ku sëñ Mor Anta Sali waroon a denc.
Waaw.
Ba mu war a ñëw këram.
Waaw.
Li ñuy wax njëkk ci suñ jamono yi.
Waaw.
Moom la soxna Anta Ndiaye Mbàkke moomu doonoon sëñ Maam Mor Anta Sali. Dégg nga sëñ Moussa Ka naan nuy ji ne ay dëkkandoom, nuy ji njëkkub jigéenam.
Waaw.
Soxna Anta Ndiaye mbokkum taala Anta moom maaram.
Waaw.
Njëkkub jigéen mooy li ñuy wax njëkkee ñun. Kon moom la ko sëñ Mor Anta Sali cërale woon ci soxna soosu mu waroon a ñëw.
D'accord.
Soxna soosu nag bi mu demee ba sës ci la ca ngant dugg. Ba mujjul ñëw. Waaye ci ak ragal Yàlla ak soxna Anta Ndiaye.
Waaw.
Aku mbaaxam ak bañ gàcce. Ak am kersa ci mag ñi nga xam ne loolu lañu rawee jamono ji. Jamono ji amuñu kersa.
Dëgg la, waaw, wallaahi.
Ñoom dañoo amoon kersa. Te ba am bañum rus. Looloo war tax la mu njëkk a laaj mooy ndax sëñ Mor Anta Sali mi daf maa araam pour ma nekk soxnaam.
Ci.
Sëñ bi xoolal mbaax googu. Ndax daf maa araam? Ñun ko araamu la. Ndax sa mbokka doomi maam Balla Aïssa la, maam Balla Aïssa maarama ko jur, yow Ibrahima Awa Ñang la jur, Ibrahima Awa Ñang maarama ko jur. Kon war na la mën a denc.
Dëgg la.
Mu daal di muuru nag, fas yéene toog liggéeyal Yàlla ci biir kër sëñ Maam Mor Anta Sali.
Ci.
Ba ka nga xam ne daa waroon a ñëw ñëwut. Gàcce ga naroon a am, musiba ma naroon a am lépp, suñu borom fegal leen.
Waaw, wallaahi.
Moo tax gis nga li ko Yàlla fay.
Waaw, wallaahi.
Doomam ma njëkk jébbali Sëñ Tuubaa ci ñu bokkal.
Wallaahi, ci lu wér.
Dégg nga Moussa Ka ne ko yaa njëkk jël sa mbir Sëñ Gaawaan ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuubaa nuróowul ak kenn. Kon soxna Anta Ndiaye noonu la ñëwee ci biir kër Sëñ Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee it nekk fa nekkin wu rafet. Di dimbale Sëñ Mor Anta Sali sax ci daara ji, ci jàngale mi.
Waaw.
Da ko ci daa dimbale. Daa ko dimbale ci donga yi. Daa ko yarale donga yi. Daa jël aw ñam ak aw ñaqam di ko def ci donga yi Sëñ Mor Anta Sali. Ku ne xam ne ne ba léegi nii rek daara yombuta defe li ñuy wax sëy.
Déedéet.
Rawatina nga nekk béréb boo xam ne mooy daara ji nga xam ne moo ëpp doole jamono jooju Sénégal.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa xam ne musuma laxas jàngi. Ndax dafa musuma laxas jàngi, fi ma newoon fi la ñëpp daa laxas di jàngi.
Waaw.
Muy kër Sëñ Mor Anta Sali. Kon da ngay xam ne foofu daara ju mag la woon.
Dëgg la.
Bu ñëwee ba àgg ci liggéeyub soxna Jaara sax, danañ leen gën a leeral jëmmi daara ji ni mu tëddee woon léeg-léeg ci lenn ci ndongo yi. Kon féete woon na Sëñ Mor Anta Sali fépp. Waaye dem na ba gis loo xam ne xam na ne biir kër Sëñ Mor Anta Sali la war a juddoo.
Waaw.
Te xam na ne moom du ndayam. Ndax ñoom seenu jaamu Yàlla ak seenu ragal Yàlla day dem ba yóbbu leen ci ñu am basira. Dañuy gis di xam loo xam ne ñëwagul.
Wallaahi, waaw.
Ginnaaw bokk gi fu baax. Jaamu Yàlla gi day dem ba sax laabal seen xol, laabal seen deret, ba ñu am, ba dañuy am rapport ak Yàlla.
Dëgg la.
Direct. Ba lu bëri ci luñ bëgg a xam, buñ ko bëggee xam, buñ jëlee ñaar rakk def le saxaar sax Yàlla wan leen mbirum.
Waaw.
Kon looloo tax ñoom dawuñu làmbatu. Bi mu demee ba gis mbir moomu.
Waaw.
Lam daal di def mooy dox ko. Wax nañ ne bi bis ba mu njëkkee dem ci soxna Asta Walo.
Waaw.
Di ko waxi. Soxna Asta Walo da ko dumóoyu. Xam nga tax mu dumóoyu ko? Dumóoyu ko ngir li muy dox. Ñoom ñoom miinutoon nekk sa kër borom kër, bàyyi ko fi di ñëwaat sa kër waajur. Wala sa kër ki la yar. Xam nga nee naa la moom lañ ko tudde. Dégg nga?
Waaw.
Te soxna Anta Asta Walo it doonoon yoroon daara ju mag moom it. Dégg nga Musaa Ka naan jaaraama soxna Asta Walo ndey soxna Jaara. Dëggoon kan ak moom kenn du sampi daara.
Wallaahi, wallaahi.
Dégg nga?
Waaw.
Kon moom jàngal na sax soxna Jaara. Bi mu demee wax ak moom ci doxinu gaaw ndax xam naa temps bi.
Waaw.
Wax ak soxna Jaara.
Soxna Jaara lim ko njëkk xamal mooy yow sama bàjjan nga wala sama wajur nga. Naka la ñuy bokk benn tool di fa liggéeyale Yàlla noonu.
Ci
Soxna Anta Ndiaye ci gisina wu sew wi ma lay wax.
Waaw.
Daf daa ne ko nañ xaajub kaamil. Boobu soxna si ndaw la. Ndax wax nañ ne ci 17 ans wala ci 16 ans, ñii ne 16 ans, ñii ne 17 ans ci la dem kër. Waaye 17 ans yi gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Ndax boo ko kiyee ci ati Maam Mor Jaara. Ñu daal di xaaj kaamil bi. Soxna Anta Ndiaye tàmbali ci xaaju kaw bi. Soxna Anta Ndiaye tam soxna Jaara tàmbali ci xaaju mujj bi. Xaaju kaw ak xaaju suuf Sëñ Tuubaa da ko daa tere. Dara wax Alxuraan dara suufewu ci.
Wallaahi.
Kon dee leen wax xaaj bu mu njëkk bi ak xaaj bu mujj bi.
Ndeysaan, waaw.
Soxna biñ ko jàngee ba mu jeex, ci la ko soxna Anta Ndiaye xamal ne ko niñ bokki téereb Yàlla bi jàng ko, lañ mën a bokki genn kër di fa liggéeyal Yàlla.
Ci Waaw, wallaahi.
Xool gisin boobu. Topp ca, topp ca ba soxna Jaara nangu ànd ak moom ñëw liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kër Xaadimu Mor Anta Sali.
Ci
Dégg naa ki doon waxtaan léegi junj ko. Muy waat gu mag ñi daan waat. Ngir pas-pas.
Waaw.
Waat googu amatul.
Déedéet.
Ndax jamono ji bu ko fukk waatee, kenn ko cay jëfade.
Waaw, dëgg la.
Muy waat ne fa ma jëm danaa fa doxee nangam, danaa fa doxee nangam, danaa fa doxee nangam, danaa fa doxee nangam. Soxna Jaara dafa rëy bët. Boo àggee ci jaamu Yàlla am ci nga xam ne ku rëyoon bët la.
Wallaahi, wallaahi.
Tegutoon bët ci jaamukatu Yàlla yu ndaw na waaye nii ñu mag ña ci la tegoon bëtam. Moom soxna si. Moo tax fam njëkk a teg bëtam rek. Mooy bu Yàlla waxutoon ci alquran ne maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi waaye wa xaatimu nabiyina. Mu ne bu Yàlla waxutoon loolu, ma giñ ne fa mu jëm danaa fa amu yonent. Waaye nag amu fa yonent, waaye ana maanug Yàlla gi ak niyatul mu'min ablaxu min amali.
Waaw.
Loolu boo ko Sëñ Tuubaa laajee mag ñi lu muy firi, am ci ñu ne ko mooy yéene moo ëpp pay jëf, dana leen déedéet. Yéene ju nit mënta jëf moo ëpp pay gu jëf, moo ëpp ak pay jëf gu àndut ak yéene. Yéene ju nit mënta jëf.
Waaw.
Mi ngi mel ne nga yor sa dara ne dinaa ko def ci jumaay Poroxaan bi. Ne naa ci def 1 million. Denc lu ëpp 1 million nangu woo ko caa def. Xam nga yéene nga ko waaye defoo ko.
Waaye defoo ko, waaw.
Yéene jooju ëppul pay ak jëf.
Déedéet, déedéet.
Yéene ji ëpp pay jëf mooy nga am yéene def ci million te amoo million def te la nga am. Yéene loola lañ lay wax. Looloo tax moom la mu yéene woon mooy amu yonent.
Dëgg la.
Te xam na ne wala ak Rasulullah waaye wa xaatimu nabiyyin du amati. Looloo tax amu fi yonent waaye liggéey na fi ba am koo xam ne bu ñu nee Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te Makka ak Madina.
Waaw.
Benn dakkantal kese.
Waaw.
Benn nuroo waale kese. Donc nga mën a tegaat mu nuroo. Muy Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci te boo ko waxee ñun la Tuubaa.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Kon loolu moo lay xamal ne ñoom seeni pas-pas dawuñu ko pas rek bàyyi ko noonu. Ndax loolu mën a wax ne soxna Anta Ndiaye def na ab liggéeyam ba mu yegg si biir kër soxna biir kër Sëñ Mor Anta Sali. Moo ne mënoon na koo def ba mu agsi biir kër Sëñ Mor Anta Sali di ko xatal.
Waaw.
Waaye xatalu ko.
Déedéet.
Da ko yaatal ci dëkkuwaay. Yaatal ko. Soxna Anta Ndiaye àggoon na ci. Daana togg ñam ba mu baax. Takk ko ci ay morso yónnee nit ci donge Sëñ Mor Anta Sali ne ko soxna Jaara la ko jox.
Ci
Bañ tudde woon ko yàq. Bari na tourné Anta Ndiaye yoo xam ne yàq lañ leen di wax.
Yàq.
Yàq lañ leen di wax. Daa yàkkale ba pare di joxe turu soxna Jaara, mel ne soxna Jaara moo leen ko jox. Soxna Jaara it jamonoy tàngoor mu daa defar ay naanu yu sedd di ko yónnee mag ñi. Ma donge Sëñ Mor Anta Sali.
Waaw.
Jamonoy sedd muy rabbu sëri dénk yoo xam ne moo ko daa rabbe ci bopp, ci loxol boppam. Di ko jox donge Sëñ Mor Anta Sali. Looloo waral bindkat ba nga dégg maanaam soxna Jaara bu ayee donga yëpp ay rakkaaju.
Waaw, wallaahi, wallaahi.
Dégg nga dañ garab yi di dóor waaye kenn di jogaay mbég si mi àndal ceeg ayam.
Wallaahi.
Loolu moo waral loolu. Kon ak dikkam ci biir kër Sëñ Mor Anta Sali noonu la demee.
Noonu la tëddee.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax. Yaakaar naa bunt bu ama ama am solo la. Léegi nag bi mu dikkee ba noppi, xam naa da nga nu duggal ci digganteem ak sëñ Mor Anta Sali, maanaam diggante soxna Jaara rek ak sëñ Mor Anta Sali, ci tërbiyu gi nga xam ne moom la ko doon tërbiyu, ak wàcceeg boppam gu mu wàccoon boppam, ak woyof gu mu woyofoon, ak xamoon bu baax a baax li muy wut si. Ndax wax nga ko léegi fa mu teg bëtam te woon ala kulli alin dana fa yegg. Nga diggante boobu tamit nga dikkal ñu tax ci digganteem ak sëñ Mor Anta Sali rek daanaka ci la ko mënoon a amee. Nga dugal ñu ci diggante boobu, muy diggante boo xat a xat.
Toppin wuñ musta xam jigéen toppe ko borom këram. Gis nga li Cheikh Ibrahima, li Cheikh Khadim daanu di wax ci saw sakku raxatu fi jaam ablatif naan Cheikh Ibrahima Fall nam ko doon toppe.
Waaw.
Mosuñoo xam taalibe bu ko toppe sëriñam.
Déedéet, déedéet.
Waaye topp gi soxna Jaara ni mu doon toppe Sëriñ Mor Anta Sali, mosuñoo xam jigéen ju ko toppe borom këram. Nee naa la at yu néew la am dem këram.
Waaw.
33 la gën a àdduna. Bi mu dem këram 17 ans la am. Waaye xoolal yéeney pas-pasub liggéey bi fi mu ko tegoon.
Waaw.
Am yéene yi ne du ma amub yonent, waaye dina am ku ñuy tudd.
Waaw.
Wala boog na am asamaan.
Wallaahi.
Su ëmb lépp jant ak weer. Waaye waxu yow waxu ko yem ci déggoo ne xar na gaalam ngir seggal borom këram kafe.
Wallaahi.
Te léeg-léeg nga ku koy waxtaanee. Waaye du leeral jamono booba gaal lan la représenté jamono ji.
Waaw.
Mi ngi mel ne jigéen ji dem dajji armoilam.
Ci.
Armoire.
Waaw.
Ba yére yene dajji ko. Jël matt ma xambe ko wala mu jël matt ma defe ko leneen, noonu la meloon. Wala sa bibliothèque.
Waaw.
Nga dem dajji jël matt ma defe ko leneen. Booba dafa taw ba tooy. Matt mépp tooy, mu war a seggal ku baax kafe. Dem dajji gaalam, dindi la cay seng sànni, la cay matt bant mu xamb ko seggale ko borom këram kafe. Soxna Jaara mas naa jël aw semmiñ di xar gaalam. Ndeke boobu ba day bëgg a tàngal kafe bégal sëriñam.
Te du añ du reer de, kafe la.
Kafe. Xam nga bu doon añ ak reer nga ne njaboot Nga ne njaboot gi bu ñu lekkut, ay doomam, ay nangam, ay nangam, dëkkandoo yi man di daw di mën na cee yem, gan mën na cee yem, mais tàngal kafe mu jaral la nga daj li gën a ser ci yow.
nga ne mënta ñàkk. Waaw kay.
Ay gañ ay takkaay yu mu jëlee woon këram. Jël na ko ba tey jëfandikoo ko ngir dugal ko ci biir liggéey bi Sëñ Mor Anta Sali bi. Tabbi na ci ab teen ngir rootal Sëñ Mor Anta Sali. Wax nañ ne jëfandikukaay gi Sëñ Mor Anta Sali daa jëfandikoo, Soxna Jaara àggoon na ci bu xëyee defar ko, fekk sëñ bi teel a xëy, da koy yanu boole kook ndox, fekk sëñ bi ca tool ya, taatu garab gu mu toog mu tay mu taajal ko fa mu jëfandikoo.
Du woo benn dongo ne ko kaay ma yan la.
Déedéet. Mag ñi Sëñ Mor Anta Sali yaroon ca daara ji. Am na ku ñuy wax sëñ Masamba Marème, xasida gam ko bind ak leeral yam ci doon leeral, àgg na ci ba leeral ne Soxna Jaara daana rooti bay dëpp jëm si ci kër gi, dongo yi di ko kar di tànq ndox mi. Waaye nee na rafet jikkoom àggoon na ci bu ñuy tànq ndox mi day taxaw, ñuy tànq di tànq di tànq ba mu jeex mu dëpp dem rooti waat.
Ndeysaan.
Loolu ban jigéen nga gis ku ko nangul borom?
Wallaahi wallaahi.
Lenn lu nekk nag jërul waxtaan rek bàyyi mu jàll, dañ cee war a jàng.
Waaw kay.
Barki de maa ngi koy wax ci benn jotaay. Nee naa leen gaal gam daj ngir segg kafe, yow doo daj sa armoire.
Déedéet.
Waaye xanaa ku mënta daj gaalit, bu gaz bi jeexee boo yoree dara mën ko sarfe def ko sa addiyee borom kër.
Ok.
Ah, def ko sa addiyee borom kër.
Dëgg la.
Kon damay dégg ñu ne jigéen ñi war nañoo roy Soxna Jaara. Waaye man dama ne jigéen ñi góor ñi ñëpp ko war a roy.
Dëgg la ci lu wér a wér.
Ndax ci ay jikkoom.
Waaw.
Dégg nga ne te fanaane naa téyew sàkket ba suba.
Dëgg.
Ba sëñ Mor Anta Sali ñaanal ko ñaanam gu réy ga. Te booba ñu bëri ñu ngi koy nettali, waaye niñ koy nettali dafa mel ne sëñ Mor Anta Sali moo ko ci jublu ngir tarbiye ko, wala ngir sonal ko, wala ngir torturer ko. Déedéet. Sëñ Mor Anta Sali ci boppam moo doon defaral boppam sàkket bi ci li gën a wér. Muy taw mu dugg ci biir. Jàpp ne soxna si bàyyi na sàkket bi ba dem fatu ji ndax mi ngi taw. Te boobu mi ngi xiin ak di ngelaw.
D'accord.
Ndekk soxna si da koo fanaane tëye ba fajar. Wax nañ ne bi loolu mi ngi am ci xuru Mbàkke gi. Bi sëñ bi ubbee ci fajar gi, yor satala gi dafa niit gis jëmm ji ne ko kookal na, mu ne ko man la Mariama. Xam ne naa la Sayyidatina Mariama yaay Sayyidina Isa lañ ko tudde.
Moom lañ ko tuddee, waaw.
Jigéen ju baax lañ ko tudde, ku jaamu Yàlla ba Yàlla may ko yonent bu amul bàyyi.
Wallaahi wallaahi.
Mooy Mariama mooy turandoom. Jaaratullaahi ji martaba la.
Dëgg la.
Ak escalier yéeg ba àgg ca. Waaye tur wi moom Mariama la. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Bi sëñ Mor Anta leere ne ko xanaa du xanaa kooku du Mariama, mu ne ko ah kay, mu ne ko bàyyi wa sàkk dem tëddi ba léegi. Mu ne ko yaa ma joxoon ndigalul téye te joxagoo ma ndigalul bàyyi.
Cey.
Xoolal loolu.
Waaw, dégg ndigal nga.
Léegi kan moo toogati di xaar sa borom kër ne la jàppal wala bàyyi wala bul def wala déedéet, amatul.
Waaw, sëñ bi, ngir njëkkante ak waxtu wi, ndax xam naa ñi ngi xaw a xababal tuuti. Fi ñu tënkee rek mooy dikkal ma nag ci añ bi. Waaw, añ bi ku nekk xam na Soxna Jaara, defe naa ci kër sëñ Mor Anta Sali am na fa ñeenti bant. Waaye dañ ciy tudd rek ngir sakkanal waxtu wi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak Maam Mor Jaara. Dikkal ma ci ñaar ñu rek ci tënk.
Añ bi nag ñaari añ la, sëñ Modou.
Waaw.
Waaw.
Ban ak
Temps bi xat na, waaye bu ci ne dañ ciy wax lu gàtt rek.
Mooy Mooy ban ak ban?
añ bi ñaari añ la. Waxuma ñariñul murid yi Sëñ Tuubaa. Waaye rafet jikkoog murid yi.
Waaw.
Benn la ci añ.
Ah waaw, ci lu wér.
Yaa sañ a bàkku. Yow sa baat ca Bamako.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax li nga am kenn ci góor ñi amu ko.
Waaw.
Sa dundugee gàtt te fees dell buso.
Ci.
Lum gàtt gàtt teewul lépp neso.
Waaw.
Jur nga ku kenn jurul te kenn amti ko.
Ak Ak wér.
Kenn la woon képp te Yàlla jox la ko.
Yow ak sa doom rek ka di gor ñu dooni jaam. Su doon ci rab ngay naaru góor ñu dooni mbaam.
Ci lu wér.
Loolu defe naa sama maga ko way muy Sëñ Mamar xam sa dina.
Waaw.
Nga xam ne ni murid yi rafete jikko, koo wax mu ne roy soxna Jaara, koo wax mu ne roy soxna Jaara. Kon defar na population boo xam ne ëpp na sax yoonu murid. Beneen añ bi mooy ak njabootam. Kuy ab taawam? Sëñ Mamor Jaara borom Saam, 100 rakk la leen naafila. Te du chaque jour day rey ab gàtt këram. Bu ñu reeree ba pare, mag ñi ñi fa reera, kii mul na taxawal fee jàng alxuraan, taxawal fee di naafila, taxawal fee di nangam, taxawal fee di nangam, ba pare doon ku tabe. Faqad naa maaman faqad naa sayxu Mamar Jaara baxran muminan bil ola kullal buhuri. Sëñ Seex Coro ko way loolu. Faqad naa maaman jaamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarika lil rasaili. Seex moom Lamin Baaraam Sëñ Tuubaa ko way loolu. Fixlu jamilu huwa jamilu fa yanbaxi li xalqi an yarru bi fil xaaliqi. Sëñ Mudu Mustafaa ko way loolu. Hiya dunya fa in sarakta yawman fa innal usbi aqibatu sururi wa faatu Cheikh Ahmadou Diarra amrun hasimun min mulimat doori. Cheikh Mamadou Fadal ko way loolu. Nga xam ne ñoom moom ni mu meloon ci jaamu yàlla, borom Daarul Muxti li muy ñàkk bind lu bari, bind na ñetti bayit way ko borom saam. Tallahi lawlaahu lakuna fi safa jurufin haarin walam yan xëy tamsuna al alami alhamdulillahi fi waxti samani bi wa kaana soodoo fil arab wal ajami. Borom Daarul Muxti nee na dañoo mel ne ku nekkoon ci wetu pindu sawara. Nee na borom saam moo ñu sauvé. Dégg nga ni mu ba pare noonu mu meloon, wëlbati ko moom mooy taawub maam soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Ki topp ci moom nag mooy borom tey ak ëllëg.
Waaw.
Waaw, borom simaamul wara asri ladallahi fi yadi balam mallakani dunya wa uxra samadu balam yaa malikal mulki lii wasaxsaduna jawan fil mulki wal malakooti daxara yàllaahu.
Dëgg la.
Ni ma mer ci nguurug yàlla gi man Sëñ Tuubaa dafa mel ni nga dem jënd sam kuy dugal ci gétt goo xam ne xar yu ndaw fa ne fu ma neex may bëngal aw ma ci arrêt.
Wallaahi.
Kafaani yel baaxi ma maata sarmada wayel baaxi yesu ama tursaani motu ba xawla ab xaani law li waccillahi mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Wallaahi, mi ngoog. Damay dellusiwaat tuuti rek ci sëñ Maam Mor Jaara, sa maam ju tedd jooju. Ñu ngi siyaare mboolem njabootam gi yëpp rek ni ñu ko waxee woon léegi. Dafa mel ne nangu gi nekkoon ci soxna Jaara bi mu ñëwee da koo defaat ci moom, wala moom it da koo jël bu baax a baax ci waajuram wu jigéen woowu, mooy mag Cheikhul Khadim ci saayir ba pare wëlbatiku nangoo bàyyi lépp topp ko, ndax toppee kooku.
Bànneexu tiim doom ci moom la ko soxna Jaara njëkk amee.
Waaw.
Looloo tax jikkoy soxna Jaara dafa sotti ko Ci moom.
dafa sotti ko ci moom.
Maam Mor Jaara moo doon soxna Jaara saahir ak baatin. Sëñ Tuubaa lu kenn xamul lu mu doon la. Sëñ Tuubaa du foofu.
Déedéet.
Maqaamam Serigne Touba amul xawsu buñ ko yan wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Mooy Serigne Touba, kooku keneen la, waaye jëmmi soxna, jëmmi Sëñ Mor Jaara, soxna Jaara dafa sotti ko ci moom ba set wicc.
waaw,
Da ko nuru woon ci jaamu yàlla, da ko nuru woon ci dëggu, da ko nuru woon ci man alxuraan, da ko nuru woon ci nangoo taxawu guddi, waaye da ko nuru woon ci nangu. Gis nga bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ba ko borom saam di def, bëgg Sëñ Tuubaa xewagut.
waaw
Lu leer laa la wax.
Bëgg Sëñ Tuubaa
ak nangoo nangul Sëñ Tuubaa ak nangu koo féete fu kawe ba mu koy def dara xewagut.
ak nangul Sëñ Tuubaa
Ba bëgg Sëñ Tuubaa neexagut.
Déedéet.
Bëgg Sëñ Tuubaa xamaguñ la njariñ la booba.
Déedéet.
Ndax bokk ak nit nday ak baay, mag ko jàngal ko.
Waaw.
Xam nga ki la jàng rek sa sëriñ la.
Dëgg la.
Mag ko jàngal ko. Ba pare ka nga mag jàngal ko di ki gën ñëpp ba wëlbatiku jox la cër boo xam ne yéeme na. Sëñ Tuubaa daawul wax wol leen ma Maam Mor Jaara. Bu ko masaana soxla danaan ki ko ki mu koy woloo, danaan ko boo demee neel borom saam bu loxoom féexee soxla naa ko. Ne ko nag bul waaxu, bu ko jiitu di waaxu, muy waaxu ba lay topp bay sonn. Wax nañ ne borom saam am na bis boo xam da ko woolu, bi mu ñëwee daa fekk sëñ mag bi toog ci der. Borom saam da ko jub, sëñ mag bi jub der bi ne ko toogal.
Waaw.
Borom saam ne ko toogal, ñu ko jeyante ba bàyyi der bi seen diggante, ñoom ñaar ñoo ñu toog ci suuf.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko Muhammadu Rasulullahi moo fi ñëwoon di la laaj bëgg laa gis. Si borom saam loolu rëy ci moom lool. Ndax borom xam-xam la.
Dëgg la.
Xam na lan mooy gis yonente bi. Ni wàllu yi dañuy jaamu yàlla, ñii di wér ngir gént yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ko yéemee Sëñ Tuubaa ne ko da ngaa xamul li nga am. Waaye nee na mboolem turandoo yi yaa ko ci gënal. Ndax Sëñ Tuubaa Ahmadou Bamba Sall lañ ko tuddee.
Waaw.
Kon borom saam lañ njëkk a tuddee lañ njëkk a tuddee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax Sëñ Mbàkke Anta mooy taawu Sëñ Mor Anta Sali. Ñu bari dañoo jàpp ne borom saam la, waaye déedéet, Sëñ Mbàkke Anta mooy taawu Sëñ Mor Anta Sali, mooy doomi soxna Anta Ñaay Mbàkke ju mag jooju ma la wax.
Waaw waaw.
Mag nit jàngal ko bu pare wëlbatiku toppaat ci ginnaawam, jébbal ko sa bopp.
D'accord.
Ba bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Ceyeen, borom saam daana ko yónnee addiya. Ñaareem borom saam daana ko yónnee addiya. Fu ne fu Sëñ Tuubaa nekk daana ko fa yónnee addiya.
D'accord.
Nga xam ne wanewut ne topp naa ko nii rek, maa ko mag nii rek, déedéet. Dafa wëlbatiku jox ko boppam. Ndax Sëñ Tuubaa da woote loo xam ne ku ci moy dem sawara.
Waaw, ci lu wér, lu wér a wér.
Ndax al muridullahi mooy lan? Muridullahi mooy lan? Ñi nga xam dañoo nama Yàlla.
Waaw.
Ak fam delloo baat bi.
Amul rek fenn nga jëm.
Ak fam delloo baat bi mooy Mooy ab taalib ridwanullahi akbar.
waaw.
Loolu moo yéeme.
Waaw.
Xam nga taalib ku ne la ngay jàng taalib nga di, waaye ab taalib ridwanullahi akbar. Isil muridullahi yuridu abada xayran rahmani hay su xasada.
Wallaahi.
Borom sam fu mën a jublu?
Waaw, foofa rek.
Foofa rek lay jublu.
Waaw.
Te kuy defara la. Moo tax dëgmal Sëñ Tuubaa ànd ak moom liggéey bi ko Yàlla joxoon ba ni mu fiy jógee 1921. Dañut ci di waxtaan ak Sëñ Tuubaa guddi. Sëñ bi daana ko woolu di wax ak moom loo xam ne daw ko wax ak kenn. Mas na ko wax ne ko li fi dajale nit ñi, amoo boo ci amoon soxla lépp nga jël ko. Sëñ Tuubaa it woo borom saam it woo na mag ñi bi sëñ bi doo ko sañ ci njaare Tuubaa gii. Woo na leen bañ ñëw ne leen damaa bëgg ngeen góorgóorlu. Ndax kii leen fi dajale dajale wu leen fi ba pare soog a wuti añ. Daa amu ko fay ba pare soog leen fi dajale.
Waaw, ci lu wér.
Kon ñoom ñaar bàyyente woon nañ xel.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ku bàyyi woon xel borom saam la. Te fonkoon ko, te defoon ko kilifa. Daa woo Cheikh Ibrahima Fall mi ne ko féetal ma borom saam fi doom di féete baay, ndax sama baay ginnaaw suñu Mor Anta Sali. Féetal ma ko fi mag di war a féete rakk, fi rakk war a féete mag. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall da daa sàkket kër borom saam, dafa yóbbu dundub ren ba déwén, tudde ko doom muy Sëñ Mbàkke Fall. Moo tax bi borom saam nelawee, Sëñ Tuubaa daa joxe ndigal ku nekk ku yor xalima mën a way nag ma ko wayal. Loola waral marché yu bari yi ma la doon.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Mu Seexul Fadal nga xam daa moom la tudde Sëñ Mamor Sam. Mamor Sëñ Sam Mbay mi nga xam ne mooy taa mooy doomi maam Cheikh Mbay di conférence internationale, Mamor Diarra lañ ko tudde. Sëñ Mbàkke Madina moom Cheikh Mamadou Sam, Mamor Diarra lañ ko tudde. Kon bëri na ay Sëñ Moustapha ak Sëñ Mbàkke ak Sëñ Mor ñoo dégg ci yoon yi borom Sam lañ leen tudde. Kooku mooy Cheikh Amadou Diarra borom Sam.
Dëgg la.
Dafa xam nag li Sëñ Tuubaa yor. Daana wax ne yaa fuusuma de.
Waaw.
Yaa fuusuma de.
Déedéet.
Jëf gi Yàlla di jëf lu ko soob te Sëñ Tuubaa la ko gëme, waaye yaa fuusuma.
Wallaahi wér na. Cheikh Saliou, xam naa guddi gaa ngi avancé, waxtaan waa ngi gën di neex, te man waxtaan bu gënee neex rek moom du ma ko mën a dagg mukk, moom dama lay bàyyi ngay dem rek. Mu ngoog, te it yaakaar naa mbokk taalibe bi noonu lañ ko bëggee, waaye faaw ñu daaneel rek. Te it guddi na, te xam naa ne boo demee yaa ngi bàyyi ay gan ci kër ga ndax xat gi. Li ma bëggoon rek mooy soxna yi nga xam ne si ñi ngi ñëw di màggal si, ku fi toog ku ne daa la ko laaj benn tomb rek boo xam ne si da nga leen ko dénk, mu mel ne sëriñ boo xam ne si danañu ko mën a jële fii ci Porokhane yóbbu ngànnaayoo ko ak ñoom ba déwén defaru ci, waaye defaraal ci seenu njaboot.
Daaw wax naa ko ci benn télévision bu mag.
Waaw.
Dañ maa laaj ñii du tàggu seen borom kër dem Porokhane lu mu leen di jëriñ.
Waaw.
Ma ne ko da ngay dem Porokhane ba pare mel ni ko dem Pout wala jam ñaajo.
Ah.
Ak la Porokhane di sori sori de.
Ah.
Benn yiw doo ko fa amee. Kii ngay fekk si. Toppoon borom këram ak topp Yàllaa ko may lim am.
Waaw, ci lu wér.
Yow nga merloo sa borom kër rëcc ñëw. Foo jëm?
Doo fi jëlee dara.
Doo fi jëlee dara.
Waaw, ci lu wér, ci lu wér.
Kon li nga war a roy soxna si, topp sa borom kër la. Bu ne laa defal defal, bu ne laa bàyyil bàyyil. Ak yiw lañ war a roy soxna si, ndax soxna Jaar dafa yiwoon. Ak jub lañ war a roy soxna si, ndax soxna Jaar ku juboon la. Ak maanu lañ war a roy ci moom. Ak ku téye sa làmmiñ. Doom ju mel ni Sëñ Tuubaa boo ko amoon di wax di wax di wax ba mu dem, fu nit ñi jëm?
Waaw, kenn xamu, kenn xamu.
Sama doom biig daa tëdd ba ci guddi rek jug toog ci jaada gi. Sama doom biig daa am leer gu jóge asamaan di ko tiim.
Wallaahi.
Bu soxna Jaara doon nettali.
Ille kon ay am.
Waaw, déggoo am na ku ko tënk ci bayit sax naan bu doon jigéen, bu doon jeneen jigéen daga naan day wax ba Sëñ Tuubaa dem.
Waaw.
Xaw ma damaa xamul nu mu ko tënkee de, ba ne di wax ba Sëñ Tuubaa dem jëlee jigéen a doy war. Kon soxna Jaara war nañ koo roy ci ak njub. War nañ koo roy ci ak maandu.
Dëgg la.
War nañ koo roy ci ak sel ak yar say doom ci lu baax.
Ci lu wér, ci lu wér.
Ndax ba ñoom Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mor Jaara ba mu leen di wax, boobu jànguñu Alxuraan. Sëñ Tuubaa da daa taxaw taxaw guddi, te boobu jàngul sax lu mu war a tari. Waaye al ummu madrasa ula googu ñuy wax, soxna Jaara moo ko firi.
Dëgg la.
Kon jigéen ñi, roy leen soxna si ci ak njub. Te xam ne béréb yi nga toog di waxtaane, ña fa nekk ñëpp ñoom ak soxna Jaara 33 ans la dund.
Wallaahi, wallaahi.
Moo tax Sëñ Mor xam si di ne ko sa dundu gee gàtt.
Waaw.
Te fees dell buso.
Waaw.
Lum gàtt gàtt, teewul lépp a nos.
Cey. Ah waaw.
Kon soxna yi nañ fexe seenug dund nos.
Wallaahi. Am solo.
Nañ fexe seenug dund. Muy gàtt muy gudd na nosu rek. Ndax dox sax ndaw wóor, bu soxna Jaara doxoonu ndaw fu ñu jëm?
Wallaahi.
Kon ñun duñ jëriñu, duñu indil Sëñ Tuubaa.
Déedéet, déedéet.
Duñu indil Sëñ Mor Jaara.
Waaw.
Duñu indil Sëñ Mor Amadou Habiballah bu Xuru Mbàkke. Duñu indil soxna Faati Bintu Mbàkke.
Ci lu wér.
Kon loolu mooy soxna Jaara. Loolu mooy ay jikkoom. Ku maandu woon la.
Dëgg la.
Siisutoon, xëtutoon, rëyutoon, nayutoon.
Déedéet.
Kon soxna si bu leen xiif, bu leen Siis.
Waaw.
Bu leen nay. Bu leen rëy. Bu leen soxor. Bu leen bañante. Bu leen wujje ci seen Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Dëgg la. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf. Kon mu nekkoon Cheikh Salih Mbacké, ñu koy sant bu baax a baax ci waxtaan wala tomb yu am solo yi nga xam ne si moom la ñu jukkil tugalal lañu ko ci waxtu wi ci li ci xaj rek. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ku nekk xat, ku nekk xam na ne xat na lool, waaye ñu woo ko mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd ak ñun ngir bëgg ñoo laabiré rek ci nga xam ne si mooy soxna Jaariyatullaahi di maamam ju sell jooju. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, jox leen dig daje ci yeneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Man sant lillaahi sangub jigéen ñii ci dunyaa jaaratullaahi, budul ko nag rawdatub maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Budul ko nag rawdatub maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi.